Voilà, juste permettre à notre invité de s'installer. Ndiassé traiteur Bijou, defe naa tey ngalax bi dina am solo. On lui donne juste le temps de s'installer ah. Bu ko defee ñu xool yi mu ñu indil. Xam nga ngalax dafa bëri vitamine. Ah, tiga dege dafa am vitamine T.
Vitamine.
Arrêtez de me démentir aussi.
Démentir.
Ah, xaw ma damay kii rek sërxal rek.
Buy vitamine lan la am?
Vitamine u dege.
Du vitamine C aussi.
Dege waaw, vitamine D.
Dege.
Dege waaw.
Kon may naa la.
Xale yi jàngi nañu wala dañu nekk vacances?
Ñu ngi Dem nañu.
dem nañ.
Ah, Xale yi dem nañu école.
Dem nañ.
Dem nañu.
Voilà, dege vitamine la. Xam nga tiga dege bu dang tubaarkàlla day joxe vitamine ah.
Pape Cheikh, tey sax ki nga dalal ah.
Mi ngi lay ree de.
Bu leen ma ngelaw de.
Vitamine.
Bu leen ma tuuti tuuti ngelaw de.
Suba ba léegi
Buy du vitamine C la am.
Buy. Waaw, buy nag xam nga man aussi ci sama xam-xam dama jàng
Man
Daal bi mu commencé.
dama jàng nutrition.
Voilà, très
Xam nga man maa ngi jàngee Sorbonne.
Waaw, yaa ngi may waaye.
Upp la jot na nag. Désolé, exkaay bul dem. Basang bi lay jëlee.
Kon pour yéen ci télé bi dañ ma fay jël nii rek tag ma may wax ay fajar ba Dafa am fu ma jógee de.
Waaw, Sorbonne ak fan, Sorbonne ak
Sorbonne, yaa ngi may fàttali de, yaa ngi may fàttali bi ñu demee Kédougou nag.
Google.
Kii nu mu tuddati?
Google.
Google. Fati Dia dafa amoon benn mooy émission boobu muy def, benn waay bu jàngee woon Sorbonne daal di ñibbi si di béy. Mu jaaxal ñu bari. Donc loolu nga may fàttali fi mu nekk nii, Pape Cheikh Diallo.
Waaw, baax na. Tiga dege ak ni mu dagee.
Loo fa jàngi woon yow?
Ah, Sorbonne ma demee tiga dege. Si dañuy jàng aliment foofu.
Ci gadogologie.
Voilà, tiga degelog.
Tegeloo.
Alors juste
Yow Jamil Thiam, yow Jamil Thiam lan la war a may morso Jamil Thiam ba may naa la dégg.
On va lire quelques commentaires de la part de nos amis sur la page officielle bu Yeewu Leen. Xam naa ni bëri ngeen di def seen hashtag ngalax. Ah, est-ce que mus ngeen dund expérience bu bonne wala bu neex ak ngalax? Man mus naa dund expérience bu neex ak ngalax, mais Bessel mus nga dund expérience bu bon ak ngalax?
Maa la ko wax.
Yaa ma ko wax kay. Rappelle-toi, am na benn jour ñu ànd.
Yàlla de kii.
Voilà. Ci ngalax ak bëri doole, ngalax yaa bëri doole.
Est-ce que xam nga dafa am, xaw ma xam ndax xam yéen def ngeen remarque bi. Xam nga yàpp tabaski du nuroo ak yeneen yàpp yi. Cafkam ak guwam bokkul.
Day wute, waaw.
Day wute, mais ngalax aussi noonu la mel. Parce que benn année dama ñëw awma ngalax, ma ne xaaral ma essayer defar ngalax, mais bi ma defaree ngalax bi, goût bi ngay am ci ngalax bi ñuy defar ak yow bi ngay defar d'habitude du nuroo.
Day wute,
Day wute cafka yi, waa xaw ma lan moo tax du bokk.
Yii man na dama ko ragal nag. Yii damay mag te sama yaram neexul.
Voilà, il faut faire très attention ah.
Pape Cheikh, xam nga lu may laajte?
Ëppal baaxul, ëppal baaxul.
Xam nga lu may laajte nii? Damay def ngalax time, lu leen ngalax mës a def.
Sama kër moom.
Ok, alors Hashtag ngalax time sur la page officielle Facebook
Ñu xool.
Ngalax time.
Yeewu Leen ngalax time, lu leen ngalax mës a def ah. Voilà, yaa naa yoo xamante ni mës nañoo xiif torop, dugg kër benn catholique pak ñu jox leen ngalax ñu lekk.
Ñu gaare seen bopp.
Jour boobu noonu ñu nekk ci jàmm. Am na ci ñoo xamante ni tëdd nañu ba guddi, amoon ngalax ci frigo bi, lekk ko, nekk ci jàmm quoi. Donc ku nekk am nga loo mës a dund ak ngalax. Hashtag ngalax time.
Mooy statut bi Instant bi nii.
Lu leen ngalax mës a def. Voilà.
Mooy statut page officielle bu Yeewu Leen.
Alors on en profite Pour souhaiter une bonne journée, un bon anniversaire aux natifs de ce jour ah, ñi nga xamante ni tey mooy seen anniversaire.
Yeewu Leen juste ngeen bind.
Bokk na ci jabaru ambassadeur u Sénégal ca Moscou. Voilà.
Ah ouais.
Elle nous suit tous les matins, c'est-à-dire toute la famille. Xam nga Moscou aussi, il y a beaucoup de Sénégalais. Souvent on se demande est-ce que am na dëkk bu Sénégalais nekkul?
Amul de.
Eh ben on se rend compte que daanaka amul. Alors Moscou bëri na ay doomi Sénégal ya fa nekk. Donc ñu ngi nuyu ambassadeur ba, fàttewuñu soxnaam, mu ngi tudd Madeleine Sy, madame Diouf. Alors Madeleine Sy, madame Diouf ak équipe bu ambassade bu Sénégal nekk ca Moscou, on leur souhaite une bonne journée. Donc on va chanter pour soxna ambassadeur bi ah.
Oui.
D'accord, mu ngi tudd Madeleine Sy, madame Diouf.
D'accord.
Voilà, joyeux anniversaire.
Tempo.
Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, madame Diouf.
Sy, Madame Diouf Madeleine.
Joyeux anniversaire. Un autre anniversaire de mariage. Ñoom 10 ans de mariage dañuy célébrer.
C'est génial.
Voilà, monsieur et madame Touré, Marie Basse ak El Hadj Touré, on leur souhaite un joyeux anniversaire de mariage.
Joyeux
Anniversaire
De mariage.
anniversaire de mariage. Joyeux anniversaire, monsieur et madame Touré de mariage.
de mariage.
Joyeux anniversaire. Beaucoup de bonheur pour vous, hein. Yàlla na ngeen def 50 ans, année de noces la 60 ans, hein, et tout
60, 70
Amin, amin.
ça. Et puis diggante bi yàgg yàgg.
Seynabou Mbaye tamit maa ngi ko ci ñambaas.
Seynabou Mbaye.
Seynabou Mbaye ma nga foofu moom it ca Bordeaux. Moom it ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire moom it.
Ouais. Super.
Super madame
Voilà, ñu ngi ci séquence cuisine. On a permis à
Ñambaas bi yàq sister.
Seynabou Mbaye.
notre ami Ndiassé traiteur.
Ah, Pape Cheikh.
Seynabou Mbaye dama ko judduloo tey.
Ndiassé, ci loo ne Ndiassé?
Nabou Diallo dama la judduloo tey.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Naka suba si?
Ñu ngi lay ziar.
Mbaa yow nga ci jàmm?
Yow naa ci jàmm bu baax.
Te togg rek la man munul wax quoi. Maa ci jàmm,
Mais non, mais
Pape
maa ci jàmm.
Freshi
yow
Cheikh moo dàq wax
Lolita Wali.
kii
kaa ñu wax.
Ah ouais? Ah
Billaahi rawoo ko.
Jaase
ah.
Lu leer laa lay wax.
Jaase Jaase, na nga def?
Ki cordon grillé
Maa ngi fi rek Jessel,
Yaa ngi ci jàmm?
wala cordon noir.
maa ngi ci jàmm bu baax.
Jaase, yow yaa mel nii.
Yaa nekk nii ne tekk nii.
Jaase, yow yaa ne tekk tekk
Yaa si kii du yow.
Eh, munul wax, bàyyi leen xale bi, voilà.
ka
Oh, bàyyi leen ko.
Laa Pape Cheikh.
kii de mun na la jaay.
Ndiassé day wax.
Bàyyi leen xale bi. Oh là là.
Pape Cheikh,
Ah
Ki moo raw Pape Cheikh.
kii dañ ko xam.
ah.
Ndiassé maa ko njëkk a invité ci télé mu toog.
Xanaa daa mel ni dangeen ci jàmm puso.
Kenn jamu ci puso waxkat la.
Ndiasse waxal ngay sëgg nii.
Bàyyi ko.
Ndiassé, tey ci vendredi bi, c'est un vendredi saint d'abord. Particularité bi Pâques, ah, ngalax fii Sénégal am na ñu koy def tey, am na ñu koy def suba. Ah, lan nga ñuy proposer nu ñu defaree ngalax? Kii lan la?
Coco râpé.
Coco râpé, ah.
Oh ndeysaan.
Kii lan la?
Loolu caagiri la.
Ah.
Ndiassé, waxal ci kaw waaye yow tamit nga bàyyi dose gi.
Et dafa yor waaye yéen tamit bàyyi leen tooñ yéen tamit, ah.
Ndiassé il est beau, il est gentil, il est gentil.
Oh là là, mais arrêtez de nous fatiguer, qu'est-ce que vous arrive là?
Bah oui, mais dis donc,
C'est quoi votre
Pape Cheikh, dañu xam Ndiassé.
le beau problème, elle est suis.
problème? Waaw, léegi Ndiassé, kon waxal comme xale yu jigéen nee nañ yaa fi dàq wax. Léegi expliquer menu ngalax bi tey, naka la ñu koy defaree, voilà.
Nga lax perlage wala laaxu perlage.
Booy defar ngalax di nga soxla buy, di nga soxla caagiri, di nga soxla raisin, di nga soxla coco râpé, di nga soxla sucre, di nga soxla muscade, di nga soxla tiga-dege, di nga soxla vanille, di nga soxla fleur d'orange, di nga soxla sucre vanille.
Ok. Sucre vanillé pour parfumer, fleur d'orange aussi pour parfumer.
Xam nga waaw, pour parfumer, waaw, pour
Di nga
Boo def
parfumer
soxla aussi muscade,
dang dang
di nga soxla muscade yooyu yëpp,
camélia, bon muscade waaw.
xeex la lay def.
waaw, pour yooyu.
Ngay basculer.
Mais mais yéen wéru leen ah nekke.
La
Yow wóor na yàlla
Mais ils sont folles,
Non mais yéen wéru leen nag.
li nga wax.
loo wax?
ils sont folles.
Yéen nag wéru leen nag.
Lan nga wax?
Mais non, mais
Yéen nag
Lan nga wax?
Pape Cheikh.
wéru leen nag.
Lan nga wax?
Waxuma dara.
Muscade la teg.
Loo ci teg.
Ndax waxuma dara. Donc muscade, tigadege.
Léegi muscade, tiga-dege ak buy, yooyu ngay soxla.
Ok.
Léegi nag pour juste gagner du temps, comme plateau de cuisine lañ, dañoo jël buy bi
Ah.
Ñun comme
ak sucre, parce que buy bi ak sucre ak ndox moom ngay boole ak tiga-dege, boole ko jàmb ko.
Da nga koy jàmb wala da nga koy dëbb?
Waaw, da nga koy jàmb.
Ah, da ngay jàmb rek ah.
Waaw, parce que boo defee sucre bi kese, boo jàmbee buy bi ak tiga-dege bi par def sucre bi, ngalax bi dafay dog, day dog.
Ok.
Léegi
Non, j'ai pas bien entendu. Nga ni boo.
da ngay jël sucre ak tiga-dege ak buy bi nga boole ko jàmb.
Waaw. Waaw. Ok.
Boo ko jàmbee ba pare nga segg ko.
Ok.
Boo jëlee buy bi kese ak tiga-dege bi jàmb ko ba pare, boo jëlee sucre bi def ci dafay dog, day dagg.
Ah d'accord. Donc soo bañee sa yëf dog, yëpp ngay boole.
Boo bañee seef dog yëpp ngay boole jàmb, defar ko ba pare
Nga loxo loga ngoog nag ndek.
D'accord.
daal di jàmb.
Ok.
Boo jàmbee ba pare nga segg, boo seggee ba pare nag nga daal di jël say bagage. Comme pour ñun dañoo bëgg a gagner du temps ndax plateau télévision lañ nekk, léegi dañoo defar bon boo xam ne dañ ko defar ba pare, jàmb ko ba pare, segg ko nii.
Ouais.
Léegi nit ñi dinañ mën a assister, ñu jël caagri bi def ci ak coco yeeg bagage yi yëpp ci biir.
Ah d'accord. D'accord. Donc buñ ko seggee ba pare ñi lay mel.
Waaw,
Ay Xaadim, ñëwal kay xool, xoolal li li.
Pape Cheikh bu ko naan de.
Non, dama ko naan.
Cëm.
oh gis nga ni mu dangee nii.
Waaw.
Ay waay. Neex na neex na.
Ay bu la bëgg la lay dóor. Fii la commencé di fête def ta
Pape Cheikh, Pape Cheikh bu ko lekk rek.
ngay wetu rek.
Ah, Ndeye Ndiassé li
Nuñ koy waxee, j'ai l'eau à la bouche.
à la bouche ouais.
Ouais.
Neex na neex na.
léegi
Donc da ngay jël sa buy, jaxase ko ak suukar bi ak tigadege bi.
sucre, tiga dege bi.
Voilà. On peut faire l'expérience, je pense, ah.
Oui, on peut.
Nañ def expérience bi nag quoi.
Nañ essayé woon.
Ah waaw, est-ce que si tigadege baax na?
Xam nga Pape Cheikh moom ay affaire xool ko.
Compal ma ci, compal ma ci grand boobu.
Can ci tigadege bi.
Le zone là, non, je tige bi du ma ak moom. Léegi zone bi.
Lan lu jaune li?
Su ma demee ba émission bi di waaj
Oh oh.
Raisin yi lay
Voilà.
a jeex mën naa lekk tige bi
waxal.
Donc mu koy jaxase.
mais tool bi moom damay liggéey.
Oh oh, damaa ëppal nag.
Dégg nga dégg émission damay liggéey. Yàlla ma ci wetu.
Léegi danga si def ndox wala
Waaw, mën nga ko jaxase, waaw, nga def ci
Neex na Pape Cheikh ah.
Eh, taawu xale boo nekkee sa yaay buy defar lekk, boo xiifee da ngay fecc rek.
ndox.
wala ñu ñamal la
Wala kii bu ñuy togg maafe, bu ñuy togg maafe nga jël ki def ko nii.
Waaw, léegi ndox bi nga ciy def.
Ah,
Pape Cheikh seetaan
Boo defee nii ba pare.
Tey dañuy noos, dañuy noos, dañuy noos.
Ndiassé ma ñëw yëngalal la.
Waaw,
Non non non, eh wuy ma, yow tooga rek.
Def ni sucre, quantité sucre,
Parce que boo ñëwee dooy am ci yëngalal ko, da koy expliquer.
Koy siis.
Na saf
quantité sucre.
Loolu de wuy ma Pape Cheikh.
suukar, ñamu suukar day saf suukar.
Pape, waa.
Mais
Ñamu kaani saf kaani.
Yëngal bi ma xoolal ko ba xam saf na suukar.
buy bi nag da nga koy teel a jàmb, def ci ndox bi. Bu ko defee buy bi mën a gajaf ci kan.
Ah. Ah ok, donc da nga ci def ndox ah.
Waaw, da nga ciy def ndox ak buy bi ak yëpp, nga boole ko, bàyyi ba buy bi gajaf, nga mën koo jàmb ak sucre beeg yëpp nii. Mais comme waaw, da nga koy xooj moog tige dege bi.
Ah, donc buy bi déjà da nga koy xooj ci ndox un tout petit peu.
Waaw, am tuuti ba ay 15 minutes, 20 minutes, buy bi bàyyi, nga def ci sucre bi, jàmb ko.
Ok.
Jël sa tamit sunguf tamit bu baax rek, nga segg ko. Boo ko seggee ba pare, après lii la lay jox.
Ah ok.
Lii boo ko defee, ajouté ci ndox, segg ko, jël tameeg yooyu, segg ko, après lii la lay jox.
Ah ok. Ok. Te ñu jox indi la ndox.
Bii ngalax bu dang la ah.
Waaw.
Non, lii kii bi la rek, expérience bi la. Da ngay def, da ngay jaxase yëpp. Da ngay jël sa dege,
Soo amulee affaire boobu mën nga ruur.
fekk xooj nga sa tige, sa buy ba pare.
Ru, waaw.
Ok, d'accord. Léegi après yooyu boo ko jaxasee, tu as ça.
Après tu as ça.
Ok.
Lii yëpp boo ko paree, après tu as ça. Lii ngay am.
Ok. Ok.
Léegi lii boo ko amee,
Loolu la noonu.
muscade ngay am,
Muscade.
Muscade numéro, muscade numéro, muscade
parce que bii muscade bien moulu la nii.
Camélia.
numéro, muscade
Camélia.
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 numéro,
Kaaco.
Camélia.
muscade
Kaaco.
Camélia.
numéro.
Kaaco.
Léegi nga jël sucre, nga jël fleur d'orange bi def ci.
Xam nga li mu bëgg a wax yow.
Ah, fleur d'orange la nii ah.
Waaw, pour parfumer goût bi, pour mu mën a am goût.
Ok.
Yow ngay ree dëgg nii la ma toll.
Fleur d'orange.
Nga jël essence vanille bi def ci tuuti rek.
Ah, mu gën a amaat goût encore.
Waaw, pour mu gën a am goût tuuti rek, pour parfumer.
Lu mu ci yokk noonu.
Essence vanille bi. Ça se vend partout ah. Fépp lañ koy jaay.
Waaw, ça se vend partout, fépp foo dem ci Sénégal am na fa.
Ok.
Bomb la de.
Sucre vanille bi nga def tuuti rek.
Pape Cheikh, lu muy xeeñ fi mu toll nii?
Sucre vanille lay xeeñ.
Xeeñul muscade.
Instant yi da nga commencé siis ci ngalax bi te bàyyi ko yow rek moo mën a xeeñ.
Nga jël coco râpé, coco râpé nga def.
Coco râpé yaa ko, bu la neexee nga defaral ko sa bopp.
Bu la neexee nga wut sa coco simple yi, nga gratter ko sa bopp.
Mais dafay sew torop ah.
Waaw, bu la neexee nga wut bu sew, bu la neexee nga wut bu dijj. Goût coco bi rek.
Ok. Ok, goût bi rek mooy l'essentiel ah. Parce qu'il y en a qui n'aiment pas ngalax boobu ay xujur xajar yu bëri.
Le coco, waaw. Am na ñoo xam ne sax bëgguñu ngalax nga def ci chocolat. Moo tax bii ñu def ngalaxu naturel nii rek.
Ah.
Waaw.
Naturel nii quoi. Après tànn sa bu la neex la quoi.
Kon bu la neexee nga def ci chocolat.
Waaw, bu la neexee nga bañ cee def sax ay essence vanille yëpp, xam nga.
Ok, mu nekk ngalax nature quoi.
Waaw, naturel, waaw.
Ok.
Léegi nga def ci raisin.
Pour jouer simple.
Yaase jox ma ma yëngalal la waay.
Pape Cheikh jot li ma boobu teg.
Pape Cheikh, doo ma abal rek ba yëngal.
Non non
Léegi nag
Déedéet, Pape Cheikh daa
non, mais def leen, def leen ndànk
Ñamal ba xam suukar
siis fi mu toll nii.
yéen tamit, yéen ñëpp di ngeen mos.
gi sax
Réglé leen rek, réglé leen rek, réglé leen,
Yaa ngi fàttali Pape Cheikh bu ñu defar lu neex sa gémmiñ gi muy xeelee noonu.
Pape Cheikh nag du nii nag.
réglé leen.
Yaa ngi maa dégg.
Ok.
Bon rek.
Sotti waatal beneen bi yow.
Su ñu defar lu neex sa gémmiñ gi day xeeli rek.
Après nga jël sa càkkri bi.
après nga jël sa caagri def ci.
Ok.
Caagri bi mooy base bi.
Ok.
Neex na, neex na.
Neex na. Neex
Bu fekkee bëggoo mu gën a far far far, mën nga def lu yem mu léger.
Caakri bi mooy ok. Est-ce que caakiri bi ngay def ci biir ndoxu ngalax bi nga defar ba pare dafay jouer ci conservation bi?
Waaw, mën nga wut caagri bu yem rek, parce que caagri bi, xam nga lii lépp autosuffisance alimentaire la.
Dëgg la.
Ngalax ñun ñoo ko moom, jëlewuñ ko fenn.
Consommation locale.
Lii dugub bu suuna lañ jël, defar ko ba mu sell, defar ko ni karaw ko caagri.
Ok.
Gis naa soxna si bijou keroog mi keroog.
Yée, nee na ma soxna si bisu yow gis nga njaase bu ma jommal.
Ndiassé da ngay wax.
Yow nag kii de lu muy wax yéen ñëpp du leen ko wax.
La ilaha illallah.
Pape Cheikh lii sax du ko wax.
Waa Sénégal ñëw leen.
Léegi mën naa laa jox nga jéem a déguster, nga xool ba xam.
Ah, dafa pare nii kon. Mais ngalax bi te gaaw naa pare ah.
Waaw, dafa pare, très facile.
Ñun ñooy njëkk a kii.
Alors pour déguster, on va dañuy woo suñu premier invité, enfin bu fekkee tout est prêt de l'autre côté derrière ah, mu rejoindre ñu ci plateau bi. Awa Cheikh Dioum s'appelle-t-elle ah. Elle est venue pour nous parler aussi de la journée mondiale de l'enfant. Elle va nous rejoindre donc sur ce plateau. Jaajëf waay Awa Cheikh. Voilà ah. Yaay Fall. Jaajëf Fall, barki Cheikh Fall. Jaajëfate Fall na mu la. Jaajëf Fall, Saare Saare Fall. Fall, est-ce que di nga xaj fii?
Ñu ngi lay ziar waay.
Te ma laa téyel nga toog ci. Ok, voilà.
Man njëkk naa servir.
Hop là. Merci Fall.
Bienvenue.
Alors bienvenue. Tey on va parler donc de cette journée mondiale de l'enfant, hein, c'est ça?
Toog baax na.
Donc Ndiassé traiteur.
Waaleykum salaam.
Ndiassé waay.
Bàyyi am kuddu gaa ngi.
Bon.
Jëla kuddu yaa ngi ne bi nga yàkkamti.
Jox ko kuddu, jox ko cuillère.
Tonton mag nee na.
Jëla kuddu bi.
Tonton mag nee na. Buñ ko joxul mu ñam day brouiller suñu image.
Bon, brouillé.
Na ko brouillé.
Na ko def.
Wuyu ma.
Mais na ko def.
Donc tonton mag brouiller, ñun sax tey
Yow boo brouillé du ña du yaag ñun.
Ma
bëgguñoo feeñ, dañuy feetu.
Du ñun ak yow sax nag brouillé nag
ne su la neexee vas-y
Ayca
sax ba xam.
tonton mag.
ngalax Yaay Fall.
Ñu nii. Suñu vérité man moom garaaw gën a gi.
Nga lax ne.
Voilà.
Yët ma rek.
Alors ça c'est pour les filles. C'est pour toi Vaisselle.
Galanterie, please.
Merci, merci Pape
Waaye fii amul galanterie.
C'est pour toi ma puce.
Cheikh.
Merci, sweetie.
Merci, merci Pape Cheikh.
Voilà.
Parité lañ wax ak galanterie Sénégal jeex na de.
Mais def nga kuddu yi.
Ex avant nga si jot, ça sent très bon.
Beneen.
Oh ex, lii neex na.
Beneen a ngoog. Voilà.
Mën naa démarrer nii wala ma xaar tuuti.
Xaaral ku du nag yow tamit nag.
Xaaral kuddu yi, defal nànk rek.
Ah.
Voilà. Alors ma xool kan lay may, kan lay may ci kan lay may.
Eh waaye xam nga jël garab. Waaye ma naan sama garab.
Alors Xaadim, topp ma may Kolo.
Ndiassé. Ndiassé, loo yaru yaru la.
Wala Demba, topp ma may Xaadim. Voilà,
Merci.
Merci, moi j'attends pas hein.
ça c'est pour Xaadim. Ah ma may la Xaadim, waaw.
Donc
Ça c'est pour Xaadim. Ah Xaadim, yàlla na xel dee.
Copain, kii neex na de ah.
Ça c'est pour Xaadim.
Benn la.
Ah
Léegi pini nga xaarim dégg nga ah. Gàddu caméra bi gàddu kii moom pini nga ko.
voilà. Xaadim am na problème de.
Lii nii.
Mais Xaadim, comment tu vas faire? Filmer ngay def wala lekk ngalax? Loolu loo ciy def?
Ah, doy na waar de ah.
Tànnal léegi. Waxal léegi Xaadim. Xaadim, looy def? Filmer wala lekk ngalax?
Bu la làqu ni sa caméra de xaarim xool ko bi.
Xaadim, waxal ba tegal sa caméra, tegal sa caméra bu la neexee nga naan sa ngalax.
Est-ce que xam nga li ngay def torture la tudd?
Punition loolu punition.
Bon appétit. En tout cas, c'est trop bon, hein. Ñu ngi leen di souhaiter encore une très bonne journée. Merci Ndiassé. C'est ça la rubrique cuisine. L'idéal est ngeen def loo xamante ni c'est 100% nature.
Jaasi bul tegeegum.
Et ngalax bi, Yaay Fall, noo gisee ngalax bi?
Bul teggee.
Neex na? Am na faal ah. Ayca, suñu ngalax am na faal. Yéen, est-ce que seen ngalax am na faal? Je sais pas, mais def leen ngalax bu am faal. Avant de reparler ak Ndiassé pour parler de ce qu'il fait, ñëpp xam ko ci liggéey bu rafet bi.
Kolo.
Ñu waxtaan ak suñu.